Daan Bébé Waly mu ngi noonu. Ku ñuy wax cumukaay baa ngi noonu, ñuy wax Dame Mbës wala Dame Mama moo ko yor. Daan Bébé Waly ngi noonu. Kii mooy Bébé Waly, moo war a bëree Papa Xarañ. Ngi noonu Bébé Waly, ndeysaan. Moo waroon bëree Papa Xarañ, ñëwul.
Tey lamb ji gars yi dañ ko jël sérieux waaye waaw.
Bu ñëwee noonu ci kanamam, Bébé Waly mooy tuus noonu. Mooy Bébé Waly kooku di tuus, moo war a bëre Papa Xarañ, waaye dafa mel ni adversaire am ñëwul, mel ni adversaire am ñëwul. Mooy Papa Xarañ. Tuus mi gis nañ ci ay ñoom Cargo, ci Prison, ci Guy gi. Bébé Waly ngi noonu di tuus nag, ma ngay faas ale. Liggéey nag, dégg nga. Bébé Waly mooy tuus noonu. Mbokk internet jël bi ñu nuyu di leen ziar seetaan Sika Mbay baa ngi noonu, ñu koy wax Cheikh Douboul. Waaw, kookoy Sika Mbay bi, kookoy Cheikh Douboul mooy Sika Mbay bi, mu ngi noonu. Xale yaa ngi noonu tuus. Waaw. Mooy Sika Mbay bu mag bi. Mooy doomu yaayam Joo. Dame Mbeuss sotti na ko soow ma. Dame Mbeuss sotti na ko soow ma kooku Bébé Waly. Aywa, xale yi dañuy band. Cheikh.
Mooy doomu yaayam Joo. Mooy Joo doom ndeyam. Le vainqueur de Sabala, le vainqueur de Timidi, mooy Boy Joo. Dafa mel ni arbitre da kaa jox victoire, arbitre da kaa jox victoire. Waaw, Bébé Waly, ginnaaw bi nga waajee sa combat, sa préparation combat ak lépp, adversaire bi nga doon waajal ñëwul tey jii, noo ko waajee sa combat bi ak tey lii sa adversaire ñëwul tey, noo ko jàngatee?
Waaw, man bala maa sant kenn, maa ngi sant promoteur yi, ndax dañoo sonn si combat bi. Barki Serigne Bamba, dugg fu nekk, daj ay xaalis, lépp ay xaalis yu jàmbur sax def ko si làmb ji pour ñu bëre ma bu baax rek. Mais ginnaaw nii la ko Yàlla dogalee, garaaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Man Papa taxumaa jóg, Yàlla xam na ni.
Lan moo waral Bébé Waly, lan moo ko waral?
Waaw, non, Bébé Waly, damay nekk sama atelier di déglu Waly ba waa koñ bi sax bu ñu rombee dañ naan kii dafa bëgg musique ak yooyu noonu. Ma xalaat ni man mooy loolu quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waly ni ma ko bëggee war naa koo mën a delloo njukkal.
Ñu xool mbooloo mi la topp ñëw tey fii nii, est-ce que séntu nañ saison déwén Bébé Waly at licence ñëw arène, wala Bébé Waly day def ambiance nii kese kese?
Waaw, lu leer. Bébé Waly moom Yàlla def na dafa nekk si ay loxo. Man damaa yor ay jeeg, yor ay maire, yor ay diriyanke, yor ay jeune, yor ay paa. Kon man moom ma sama bopp. Gars yi ñooy diriger rek. Fi ma yóbbu rek foofu la.
Tey jii nga am combat mbapat mu yàqu, fi ñu toll nii war nga am naataango yoo xam ne ñu ngi si arène bi, say adversaire pour saison déwén, nan nga leen di waajee nii ak ñan lay doon?
Gars yi daal leen laa bëgg. Barki Serigne Bamba, billahi wallahi wa taala, man lamb daf maa neex. Man boo gisee ni ma doon toppee mbëri sax, nga xam ne lamb amour bu ma neex la quoi. Nekkul loo xam ne dama koo for. Man lamb ji dama koo doon. Barki Serigne Bamba, man samay maam ñoo ma nëbbu rek, mais buñu ma nëbbul am naa maamu mbër, ndax deret bi day daw sama yaram.
Promoteur bi ma laaj ko, mu ne prochaine journée yow yaa fas yéene bëre war grand combat bi. Est-ce que séntu nañu état bi nga indi nii, nga indi état bu ko ëpp wala lan?
Léegi nag lenn laa bëggati, bëru koñ soxlaatuma ko. Sama waa góor dëgg laa soxla, góor dëgg boo xam ne jikkoy mbër day daw si yaram. Barki Serigne Bamba.
Soo xoolee dañoo gis ñi la dar ñëpp, gis nañ si ay joo, ay cargo, guy gi, booy jaxaw, champion yoo xam ne yàgg wàcc nañ si arène, takkusaan bu ne bëre nañ ko. Tey jii ñooñu lan lañ def si yow?
Serigne Bamba, dañoo xam ne ki ñu topp champion la, moo tax ñu topp ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ku deful dara doo am dara.
Yow ñu bàyyi la nga sant gërëm.
Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di sant waa ASC Diego. Gars yi nañ ñëw ñu song ASC bi sot ko, Yàlla dimbali ñu nawet daane ñu jël groupe bi.
Dinañ la seet si, waa jëli bi dinañ la seet si.
Amul benn problème, idi dinaa leen xaar. Ak loo leen ñëwee maa ngi leen di xaar.
Waaw, Omar Mbaye wala ñu ne guy gi mu ngi noonu, le 23 la bëre arène, jóge si arène, tey mu ñëw fii di bëre mbapat. Li may wax ne sportif la, li may wax ne champion la, li may wax ne ndaanaan la. Waaw, looy wax waa jël bi, waa jël bi, waa jël bi? Waaw, ñu xool sa adversaire. Balla ngi noonu nekk benn baraak mbooloo, xale la boo xam ne bu jugee benn baraak topp ko, Éthiopie topp ko, mu war a bëre ki nga xam ne mooy guy gi bu Pikine, xam ne barki Demba Ndiaye la jóge si arène, war a bëre ak Balla, muy espoir di ndaanaan di yaakaar. Kon ñaari xale yaa ngi noonu, ku ne yaa ngi def sa dernière bouteille, yaa ngi def sa dernière cumukaay. Ñu ngi leen di xaar nag fii si géew gi, des tour ñu dem si spécial bi diggante Aliou ak kan Jibi Gueye. Après bu ñu fa jugee ñu dem si grand combat bi diggante Bébé Waly ak Papa Xarañ. Moo waroon bëre grand combat bi, adversaire am ñëwul, disqualifié ko comme victoire. Mu ngi noonu, ñu bëggoon arbitre bi ñëw wax ñu leeral ñu si tuuti rek, ñu mën a xam ndax adversaire am ñëwul ak yooyu tamit ñu taxaw taxaw seetlu. Sall ñaari xale, xale baa ngi noonu, moom mooy Bébé Waly, moo waroon bëre Papa Xarañ. Dem nañ ko si biir, Papa Xarañ jot na avance ak jot na avance. Dina leer après combat bi, lépp dina leer fii si ak boo ko internet bi jël bi. Xale baa ngi noonu, mooy Bébé Waly, ASC Jokko tëggoon combat bi. Ndeysaan, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay. Waaw, kooku Bébé Xar, Bébé Waly, ndeysaan, mu ngi noonu, moo waroon bëre Papa Xarañ. Promoteur baa ngi noonu muy Ahmed Gueye. Waaw, parrain bi nekk noonu. Soo xoolee ki mooy parrain bi, kon drapeau baa ngi noonu. Léegi ñu bëggoon xool arbitre bi lu muy def, ndax arbitre bi day yëkkati loxo waaw wala déet. Loolu yëpp dina leer après si kanam, ndeysaan.